Matuwaay yu njëkk yi moo di d'abord li ñu wax raxas loxo. Képp kuy dugg sa kër na raxasu. Waa kër gi ñoo ko njëkk a teg ci yoon, même xale yu ndaw yi xam nañ loolu. Donc je pense pour aar suñu bopp la, parce que fi nga jógee ci biti, xamoo li nga làmb ci biti boo di dugg sa kër, xamoo loo indaale. Donc balaa ngay dugg ci kër gi sax, foog nga raxasu balaa nga dugg nga laal dara. Donc en fait ñun loolu lañ jël ak parce que wàll feebar buy wàllaate la. Donc nga jege sa morom wala mu téye benn affaire bi nga xam ke moom la téye, yow nga ñëw téyaat ci, feebar day des ci loolu. Donc moo tax ñun suñu ndaal bi sax ñu mujjee ko éliminer, parce que benn pot la bu ñu yàgg naan. Donc benn pot, ki mënul naan, ki ñëw naan, ainsi de suite. Donc mun nañu laate ñu mujjee ko fomm, def ku nekk bidongoom, def ko ci sa frigo. Boo ñëwee, ku nekk ak bidongoom, xam nga ko, nga jël sa bidon naan, bu paree nga dem root ko, ainsi de suite. Noonu lañ ko defee fii daal.
Suñu matuwaay ci suñu buntu kër am na, mu ngi ne am na, dañuy raxasu. Lu ñu wax, lu gars yi wax, moom la ñuy fagaroo yëpp, ñu koy fagaroo yëpp, ñu koy fagaroo, waaw. Mu yëpp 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 yëpp.
Baax a baax, eau de javel bi moom raxasu nañu, ñëpp a ngi raxasu, dëkk bi yëpp, monde bi yëpp, ku nekk da ngay raxasu, raxasu ba nga mujjee énervé wu sax, loxo yëpp a ngi wow ndax eau de javel bi, raxasu bu dul jeex. Sant Yàlla daal, sant Yàlla rek.
Waaw, dañ koy jënd, xam nga, comme plus d'hygiène, comme gis nañu léegi feebar bi nga xamante ni moom vraiment dafa lëmbee àdduna bi. Gis nañu ay bakkan yu mu rey, te gars yi, médecins yi nee nañu nañu raxasu, mesure de prudence. Waaw, vraiment mu ngi jar, ah, instant yi mu ngi jar. Mais man même fu mu toll nii, bu jeexee, nit ñi waruñu arrêté raxasu, dañu war a continuer di raxasu. Te siwo yi seen kër, ku nekk nga raxasu balaa ngay lekk, balaa ngay dugg sa kër, ñu wàññi nuyoo yi.
Ñaata ngeen di jaay par jour?
Bon, ça dépend, siwo yi am na yu jar 6000 ba 7000 ba 10 000, ça dépend rek.
Si lan?
Waaw, ça dépend ci siwo yi nga bëgg. Bon, am na 20 litres, am na 20 litres, am na 50 litres, 25 litres ba 100 litres am na, ça dépend rek.
Temps yi ñan ñoo koy faral di jënd?
Bon, souvent ONG yi ñu ngi koy jënd bu bëri bëri, parce que am na ñoo xam ne ONG yoo xam ne dañ koy joxe don dans les villages ak les mairies encore. Vraiment gars yi ñu ngi siy def benn affaire bu baax, macha Allah, waaw.
Yéen a koy defar?
Waaw, ñun ñoo koy defar, waaw.
Noo leen koy defaree?
Bon, ça dépend affaire yi, ça dépend ci nombre de siwo yi nga bëgg. Robinet yi rek la ñuy jënd, dañuy jënd robinet quincaillerie, jël pël bi nga bënn ko, nga dugal ko ci. Yow yaa xam système bi nga koy. Waaw, yomb na moom vraiment. Mais nag li may ñaax nit ñi, dañ koy ñaax population bi, mooy nañu bay, nañu maintenir hygiène bi ak propreté.